Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñun soppay Sëriñ Fallu Mbàkke, man Sëriñ Tuubaa Cuun ma tabbeti ci biir ëtt bi. Ginnaaw bu ma nuyoo bàyyi sëriñ bàyyi kër gi, nuyu soxna Maguette Gueye yaay kër gi ak soxna Panti Fall, ñu jàllale leen ko ci mbooloo mi ñu seqal kër gi ñëpp. Mu mel ni tamit kon niñ bu baaxoo rek fàttali yóbbalub suba. Tàmbalee ci Sëriñ Fàllu boroom kër gi, soppay Sëriñ Fàllu nekk ci kër gi, nga xam ni kenn ku nekk am nga wasila, waaye ku jàq wala nga jaaxle ni Sëriñ Fàllu. Moom nag daa doon jenn jëmm joo xam ni suñ boroom tabaraka wa taala moo ko fay Sëriñ Tuubaa cib liggéeyam. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ni man mii de su bokk woon ci man faneen fu mu feeña ma dem jëggaani ci. Sëñ Moustapha Gaye yarwaay moo dajeeg sëñ Fallu ci bunt bi dem di siyaare si ko tedd ki, mun ko koo dajal, mun ko sëñ Fallu. Sëñ Tuubaa muuñ ba muy ñetti yoon ni ko kooku de bu feeñu woon ci man faneen fu mu feeñ ma jëggaani ci. Te loolu tamit boo jàngee alxuraan di nga gis alxuraan di ko ca misaal, te booba Sëriñ Tuubaa ñëwagul. Waaye Sëriñ Tuubaa li ko suñ borom faye mooy aji tànneef yépp ma jox la ko. Moo tax sëñ Bay Jaxate naa lu baax fu mu nekk dafay escale, waaye Sëriñ Tuubaa dina ko jël wala waa kër Sëriñ Tuubaa jël ci ko wala mu ñëw Tuubaa. Te wala niya labraaru fi uxraay wan xaada lii bilanti axiraaya. Ci li ko suñ borom faye muy Seexul Xadim suñu yaakaar te ëllëg, mu fay ko bokk ci liggéeyam, mu jox ko sëñ Fallu Mbàkke. Sëñ Fallu nag sëñ Tuubaa da daan wax naa li mu wuuteeg man lu ma soxla damay dem suñu borom defal ma ko, moom nag lu mu soxla danaa galas suñu borom defal ko ko. Mooy turu galas wi. Moo tax bi fi sëriñ bi mag bi bàyyi ko, Cheikh Moudou Moustapha nekk fi diiru 17 at, jafe-jafe yi ndax xoli murid yi sori gun sore woon ci sëriñ bi, tubaab bi jóge gu fi ak liggéeyu sëriñ tubaab bi mu bëgg naa àggale muy benn jumaay ji, ndax andi sëriñ tubaab ci jumaay ji moom Cheikh Moudou Moustapha def na ko. Te loolu la ko sëriñ tubaab santan daka noonu bu ma fi jógee su ngeen fexee ba yóbbu ma ci jumaay ji, lu ngeen bëgg tey ëllëg di ngeen ko mën a am, waaye bu ngeen fexee ba nasaraan yi maanaam jëlee ma fi yóbbu ma seeni réew ya, dinaa leen fekk foofa, di ngeen leen fekk foofa di leen siyaari te du tee xiiwal ya nekk fa. Cheikh Moudou Moustapha ci matam ak njàmbaaram ak goreem ci la fexe ba indi Serigne Touba fondement jumaay ji. Bi ko tubaab yi gàllankoor ni ko ñaari suuf yi dafay daje Kajoor ak Bawol, sëñ Fallu moo ko ni tabaxal sa jumaa yi bàyyi ji fii. Boobu wax na ni ak bépp moo nekkan fii ci jumaay ji, sëñ Fallu sotti ci ndox ba mu fees mu ron ci loxoom daal di ko ne tabax sa jumaa yi bàyyi ji ba bis penc ma jébbal ko nga jébbal ko sa baay. Kooku mooy Cheikh Moudou Moussa sëñ Fallu. Bi jumaa ji tolloo cib dënn, Cheikh Moudou Moussa yàlla dogal mi soo mat, sëñ Fallu jël jumaa.